Voilà, mbokk yi, asalaamaaleykum. Dellusiwaat nañu suñu émission bi nga xamee ne moo di Jano bi. Ñu fàttali itam ne jamono bi ñu toll, mboolem fu rajo Sud FM nekk ci Sénégal, yaa ngi synchronisé wu ci jano bi. Maanaam damay faral di wax ne dees na ko doore fii ci Ndakaaru, fii ci biir Ndakaaru, mais ñëpp koy déggandoo ci jamono yi nga xamee ne ci la ñu toll bu 11h jotee, ndax rajo yi dañuy lëkkaloo. Alors tey nag ñuy dalal ci jano bi koo xam ne kii kenn du ne guloot ñaar yoon. Benn bi mu bokk ci corporation bi, maintenant il est devenu homme politique très médiatisé, mu di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany jiite itam ci wàllu politique mbootaay gi ñu duppee Gëm Sa Bopp. Bougane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant bu baax, sëñ Maodo, di ziar auditeur yu réseau synchronisé bu Sud FM, muy suma kër. May am tout le temps mbégte di dellu si fii, mais am mbégte également di jàkkaarloo ak ku mel ni yow.
Voilà, mais Bougane, gars yi dañu wax ne sa topp tànk nga doon wax, gars yi naan topp tànk bon sa carton rouge yi daan ci ñëw topp tànk, mais yow daa mel ne sa topp tànk boobu bàyyi goo ko ba léegi de. Bon, implicitement, démb wala bërki démb, état bi génn nañ ci kilifteef premier ministre bi Amadou Ba, mais def seen point de presse 24 heures moins. Yow daa mel na nga ne bu ñu paree ma woote. Bi nga wootee tamit léegi nee nga gars yi lépp lu ñu wax xel mën na koo teggi teg fële, maanaam lépp lu ñu wax daal dëppawul ak li nga xam ne mooy réalité bi, maanaam dëppawul ak dëgg.
Maodo, gis nga, Bougane nit la koo xam ne lenn rek moo ko tax a jóg: engagement pour Sénégal. Bu doon pour sama bopp ak suma njariñu bopp, yaakaar naa yow bir na leen mun naa nekk ci leneen. Dama bàyyi suma temps yépp consacré ko actuellement ci lenn donc naka lañ mun a def ba nit ñi di dund ci dund bu gën, parce que malheureusement Sénégal la ñu nekk, nit fii rek ngay gis nit di ñaq, di torox, nit di liggéey di walaakaana. Et ma jàpp ne dara teguñu ko lu may suñu ay njiit yu bon. Moo tax boo waxee ne dama leen di topp, oui, dama leen di topp et dama leen di topp ba mu sës.
Parce que c'est ce qui est remarqué, hein.
Conférence bi ñu def démb, biir na Sénégal yépp ne du woon pour Sénégal.
Ah bon?
Donte Sénégal lañ ko defee. Ah ben oui. Le premier ak le deux la ay nit dee ci réew mi.
juin, oui.
Ñoom gouvernement bi ñu ne 16, ñun ñu lem ñu lim lu ëpp 20.
Oui, il paraît que Amnesty wax na lu mat ni 23.
Ëpp na loolu.
Ñaay gaay waa Pastef na 30.
Ëpp na loolu. C'est ce qui est clair mooy ëpp na loolu, parce que ñoom boo dégloo li ñu lim ak li nit ñi décompté ak néew yi nga xam ne feeñ nañu te kenn identifié wu leen, boo ko limee ëpp na loolu. Premier ak 2 juin la musiba ji dal ci réew mi, ñuy jàll ñépp ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seeni doom wala seen mbokk. Premier ak 2 juin ba démb 15, 15 fan, président de la République Macky Sall kenn dégg ko mu wax ci. Moonte démb ci bërki démb ci aljuma ji, moom président Macky Sall ma nga dem Ukraine ne dafay dem gisi président Zelensky. Ñu dem foofu, ñu jox ko ne ko na dem ñaanal ay néewu Ukraine. Mu dem di ñaanal néewu Ukraine te ñaanalul néew yi mu bàyyi Sénégal, te néew yooyu seeni deret mu ngi ci loxo moom Macky Sall.
Comment ça?
Il est responsable. C'est quand même moom Macky Sall, le père de la nation, moom la ñu dënk réew mi. Donc lu fi am moom la. Te lu tax ma lay wax ne la moom la, bu ñu demee ba ci kanam dinaa la wax pression bi tegu ci seen kaw ba ñoom tey seen conférence de presse boobu ñu def ci jeudi bii ñu weesu. Bir na ñépp ne waxuñu woon ak Sénégalais yi, communauté internationale lañ doon waxal.
Mais communauté internationale, il y avait un livre blanc déjà qui a été écrit par ministère bi ñu dénk wàllu bitim réew, Aïssata Tall Sall, ne bu ngeen bëggee dégg les réalités ci manifestation yi, lii la. En tout cas représentant diplomatique yi, loolu lañ leen tegal. Mais c'était fini. Bon, le reste ay France 24.
Waaw, léegi bu fekkoon ne ñoom li ñu wax doy na communauté internationale, Nations Unies dina demander ñu def enquête ci ñi dee Sénégal. Ñoom ñooy nax seen bopp. Xam nga dañoo am gouvernement boo xam dañoo tàmm fen, dañuy fen ba gëm seen ay fen.
Te ëpp naa def.
C'est ça la réalité. Dañu tàmm di ñu fen et dañuy fen ba gëm seen ay fen.
Moo tax ma ne la Nations Unies, est-ce que commission droits de l'homme bu ñu gëmoon ñoom la ñuy wax danañ demander enquête ci Sénégal? Déedéet. Ay plainte ñu ngi koy war a déposer au niveau de Amnesty ak fu nekk ngir topp leen. Et li ñu leen di toppee, ñoom biir na leen ne seen loxo génnu ci. La ñu wax alxamis, jeudi, ci conférence de presse bi gouvernement bi door organiser, de A à Z, li ñu wax ci manifestation yi yépp du dëgg. Et ñoom xam nañ ne.
Mais est-ce que mën nga prouver le contraire, que li wax du dëgg na? Bu fekkee 16, yow nee nga plus de 20, beneen bi ci tegu, ñoom nee nañ danañ topp képp ku mën a doon koo xam ne kii yaa sa loxo taq na ci. Ba ne bërët, ministre de l'Intérieur nee na y a des nervis ñuy fetal fii.
Waaw, léegi Maodo.
Apporter sa ay
Gis nga, wax bu kannasoo, nopp yi koy déglu mooy nite. Moom ministre de l'Intérieur, sénégalais yi ñi ñu gis ñu yoroon ay fetal, ku ne xam na ne ay nervi lañu, parce que ci siège u APR la ñu déparé, ñëpp vidéo leen, ñu leen di gis. Yow gis nga ko, man gis naa ko, keneen ak keneen gis na ko. Ñëpp xam nañ ne ay nervi la. Oto yi toll na ci 50, ñu jël daanaka 200 ou plus ci ay nervi, armé leen. C'est-à-dire li grave mooy arme yi ñooñu yore woon. Ces armes là, ces armes, c'est des armes de guerre, c'est des M16. Du arme caaxaan. M16 moo remplacé Kalachnikov. Bul fàtte ne dafa amoon contrat armement bu amoon Sénégal, indi fi coow. Contrat boobu, armement ya leerul, contrat ba leerul. Tey jii ñu gis ay wëyu, parce que nervi ay wëyu la yu ñu jël dajale leen ci siège u APR, jox leen 50 pick-up, ba pare jox leen ay armes. Armes yooyu la nit ñi gis ci vidéo yi. Armes yooyu tey, laaj man bi may laaj mooy armes yi fu mu nekk? Et le chef d'état-major général des armées doit être interpellé.
Comment ça?
Ah oui, dañ ko war a wax, parce que sécurité biir Sénégal, mais moom dafa aaju ci ay loxoom.
Mais ministre bi nee na am na ñu rax, ñu bu tox lu dugg ñooñu peut-être.
Waa léegi ñi potox lu dugg te ànd ak ñoom, bokk ak ñoom, dendandoo ay oto, ñu gis ko, ñoom duñu ay force de défense et de sécurité, bokkuñu ci police, bokkuñu ci gendarmerie. Ñoom ñu permettre leen ñu rax leen, nekk ci seen wet, jël ay fetal di dóor, yor ay lance-grenade, yor ay pick-up yu weex, di ànd ak ñoom di dóor nit ñi, di dal ci seen kaw. Soxlawul enquête. Ñoom ci seen bopp ñoo la gën a xam ne li ñu wax démb du waxi dëgg.
D'accord.
À commencer par le ministre de l'Intérieur, à commencer par le ministre de la Défense, à commencer par le ministre de la Justice, jëm ci premier ministre. Ñoom ña toogoon foofu ñépp, la ñu wax, ñoom bir na leen ni li ñuy wax ak sénégalais yi du dëgg.
D'accord.
Moo tax man it ma wax la li ma wax. Dama ne li xew ci réew mi ñépp xam nañ ko. Ay manifestants dañu génn ci réew mi manifester.
Oui. Après jugement Sonko.
Ngir contrecarrer leen. Force de défense et de sécurité, seen liggéey mooy indi jàmm ak dal, aar alalu ku nekk. Ñoom loolu ñoom lañ leen ko sant. Keneen ku leen rax bokku ca. Et puis li grave, aveu d'échec bu grave bi, Maodo, mooy bu ñu yeggee ci ministre de l'Intérieur, depuis 3 at mu ñuy wax ne am na ay nit yu dugg ci réew mi, yore arme ci réew mi ngir nasaxal réew mi, te ñoom ils sont incapables ba léegi tegal ñu ci télé bi ñetti nit, ne ñu ñetti nit ñii lañ ci jàpp. Ça veut dire qu'il y a un problème. Naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax. Moo tax ma ne la dañuy fen ba gëm seeni fen.
D'accord. En tout cas, de toutes les façons, ma fàttali ne ñu ngi ci jano bi fii ci 98.5 ak Bougane Gueye Dany ci wàllu politique bi, mu jiite mbootaay gi nga xamee ne moo di Gëm Sa Bopp. Mais Bougane, dañuy gis ne booy dénoncer, c'est vrai que ñu bëree bëri dañ naan da nga am ay bruit ak quelques leaders politiques ak yu demee noonu mooy, mais sooy dénoncer, c'est vrai que loolu c'est bon, am na, c'est à saluer, parce que léeg-léeg nga ne même Ousmane Sonko ni ñu ko jàppee du yoon, du maanaam dootoo gisati yow ne bon, xëy na am nga ay bruit ak quelqu'un wala yu demee noonu, mais sooy dénoncer lépp lu laaj ci opposition bi, nee nañ da ngay wax effectivement, parce que wax nga ne sëkk gi ñu sëkk kër Ousmane Sonko, d'accord loo ci, même verdict bi d'accord ci.
Mais xam nga Maodo, man su ma demee bay def comme politiciens yi rek ma bàyyi, parce que man du ma politicien. Maodo, yow doo politicien.
Non, pas du tout, man kay du.
Waaw, est-ce que ñàkk nekk politicien tax na lu la metti ci réew mi doo ko wax? Du yaa ngi koy wax?
Bien sûr.
Waaw, xëy na man dama def beneen pas, mooy dama bokk ci ñiy wax ak di jëf ngir fekki leen ñoom ci lang gi ñu déterminé ne ñoom dong ñoo fa war a nekk. Tax na ba gor su bari su mel ni yow nangu ñu fa dugg ndax yàq nañu deru politique. Ma ne ñii su ma leen ko bàyyee, sa doom yow Maodo ëllëg dana toll ci ay jafe-jafe te kenn du ko régler, parce que réew ni mu tëddee mooy daraja joo mën a am, alal joo mën a am, taxawaay boo mën a am, yéene boo mën a am, boo nekkul kuy politique doo décider ci lu jëmale kanam réew mi. Moo tax ma sol suma dàll, nangu bokk ak ñoom làng gi, ne danaa jëf ni ñoom te duma mel ni ñoom. Donc moo tax ma ne la mënuma mel ni ñoom. Ousmane Sonko du moom lay défendre, àqam lay défendre, yelleefam lay défendre. Même bu dee ne moom Ousmane Sonko dafa am parti, man awma parti parce que gëwuma politicien, ma am mouvement. Ma jàpp ne du politicien mooy defar Sénégal, waaye bu fekkee ne dañu bëgg salfaañe àqam, wareefam ak yelleefam, suma devoir la man ma jóg bokk ci ñuy xeex loolu. Moo tax ma bëgg ñu jox ko àqam ba mu mat sëkk. Moo tax bi ma déggee ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice di wax ne Ousmane Sonko teguñu ko loxo parce que jugement bi la ñuy bind, maanaam rédaction wu acte de jugement bi lañ ne, xam nga loolu waxu jaaxaan la.
Déet waay, xëy na peut-être ah bon.
Ah, Maodo, yow observateur nga. Dossier Khalifa Sall, ci ñaata temps lañ ko évacué?
Non, rek moom kay. Waaw, tax ko yàgg de, wax dëgg.
Dossier Mame Mbaye Niang, est-ce que xam nga ne ci 72 heures la ñu génne acte de jugement bi? Est-ce que xam nga ne ci 2 semaines dem nañu appel ba mu féete boor? Kon tey bu ñu taxawee naan ñu acte de jugement Ousmane Sonko mënaguñ ci jot, bàyyi leen xel li ma waxoon ci ay fan ca ginnaaw. Dama ne leen Macky Sall dafay utiliser ce qu'on appelle la stratégie de l'aspiration. Xam nga lu mu bëgg? Nit ñi jàpp ne Ousmane Sonko nitu fitna la, ngir nit ñi ci seen xel ñu gis ne moom mooy solution bi, moom Macky Sall. Moo tax ma ne tant que Ousmane Sonko fait l'affaire de Macky Sall, il s'arrangera toujours ngir bañ ko teg loxo. Xam nga waxi daanu saret, dama ko dégg ci ministre de la Justice, mu ne Ousmane Sonko dafa wax ne dafay jóge Ziguinchor def marche ñëw Ndakaaru, tudde ko cooki fin. Mu ne cooki fin moo tax ñoom ñu dogale ko Koungheul. Pourquoi ñu dogatle ko Koungheul? Ñu ne bi muy def procession bi, bi muy def marche bi, dafa am ay nit ñu ci dee. Waaw, naka ngay gisee nit def marche, ay nit dee ca, nga dogaatle ko Koungheul, ñëw indi ko yóbbu ko këram? Xam nga. Waxi
Yow da nga bëgg a wax ne kon en principe bu loolu amee dañ ko war a jàpp foofa.
Non, déggoo li ma la wax, maanaam li ñuy wax du dëgg. Maodo, kañ nga dégg ñu lay wax force occulte?
Oui, mooy loo xam ni foofu.
Waaw, suñu FDS ni ñu xereñe, suñu force de défense et de sécurité ni ñu amee xereñ ci àdduna, ñépp soxla leen. Ay nit danañ dugg ci Sénégal pendant 3 ans ngir lëmbe Sénégal, indi fi jiixi jaaxa, te kenn mënu leen teg loxo, te ba léegi mënuñu laa tegal ci télé bi ñett ne la ñii ci la force occulte yi la ñu bokk.
Depuis mars 2021, loolu nga bëgg a wax ne.
Waaw.
Jusque là amul benn enquête bu ñu.
Xam nga loolu waxi caaxaan la. Non, amul sax nit kuñ jàpp. Da nga gis benn nit kuñ jàpp ne la kii force occulte la bokk.
Mais il y a des arrestations, ñoo xam ne ñu ngi leen di jiiñ ne dañu doon def ay actes de violence, ñu ne ñii bon am ñun jàpp ko lu leen jàppee wala bokkul jàpp yi.
2021 ak léegi mun naa nekk force occulte mooy loo gisut.
Waaw, je sais, waaw, loo xam daf ci rax te kenn tegu ko bët.
Kenn tegu ko bët. Waaw, li ñu tegul bët moom mën nañ koy lëñ bët ci réew mi 3 at mosuñu koo gis.
Kon ça veut dire tout simplement Macky Sall échoué na. Mais ma wax la beneen buy wane ne dañuy caaxaan. Mars 2021, ñaata nit a ci dee?
14, ñii ne 17.
14.
Oui.
Admettons 14. Le 21 avril 2021, Sidiki Kaba ci boppam moo def déclaration. Lu mu wax? Dañuy def commission d'enquête. Mus ngaa gis ku bokk ci commission d'enquête boobu? 2021, ñu ngi ci 2023. Yow, est-ce que mus nga gis ku bokk ci commission d'enquête bi?
Ah, ci liiraguma ko de.
Yow, est-ce que mus nga gis Mus nga gis communiqué commission d'enquête bi?
Non.
Yow, est-ce que mus nga gis nit ku ñu ne la commission d'enquête boobu recevoir na ko? Est-ce que yow Maodo, mus nga dégg ñu ne la commission d'enquête boobu diw ak diw ak diw ñoo ko composé? Gis nga, réew kenn du ko yor ci naxaate, réew kenn du ko yor ci dóor marto, réew kenn du ko yor ci taf yëngal. Et propension wu politiciens yi ci yore réew mi ci seen teeyug bakkan, ci naxaate, ci wuruj, ci njuuj njaaj ak njublang, mu indi réew mi fii ñu toll.
D'accord.
Maodo, man awma benn problème ak Macky Sall. Problème bi ma am ak Macky Sall
Ni problème crypto personnel, taxi yi ni dóor sa kaw.
Barke Xaadimul Moustapha.
Malgré ces ces attaques là.
Barke Xaadimul Barke Xaadimul Moustapha, awma problème ak Macky Sall. Xam nga lu tax? Maodo, man 2003 laa nekk ci business di liggéey comme entrepreneur. 2003. 2003, 2023, 20 ans la. Man su ma dëngoon wala ma njublang ci liggéey ba may liggéey, nguuru Ablaye Wade du ñu ma bàyyi. Liñ naan malaaka yi dañ naan bu tànk yi laal suuf, tóoj nañ ma yàgg na ci lu wér. Waaw, nguuru Macky Sall mën na fee def 11 at jëm ci ñaar. Léegi ñu ne tey jii man mun naa am problème ak ñoom. Man su ma amoon problème ak ñoom personnel, dal nañ sama kaw yàgg na. Jéem nañu ko nag ci fànn wu nekk.
Ah bon?
Ah oui.
Jéem nañ laa kii.
Ah oui.
Pour galgal.
Ah oui, ah oui, ah oui. Maodo, en 2019, ñi ma doon liggéeyloo ci doomu aadama toll nañu ci junneeg lu topp. En 2019 bi may nekk candidat pour présidentielle, li ma yoroon ci ay société peut-être xëy na toll na ci 10, mais fi may wax ak yow nii, li ma yor ci société matut ñeent, parce que lépp fexe nañu ba tëj lépp loo xam ne jàpp nañu ne Bougane foofu la doon amee koom. Oui, ma defal la benn confidence.
Mais loolu c'est.
Kaay ma defal la benn confidence.
Vas-y, acca acca acca.
Am na benn banque bu nekk ci réew mi bu ma yoreel man 5 milliards.
Bu la ko yoreel yow Bougane?
Man 5 milliards.
Yu la banque bi yoreel.
Bu ma banque bi yoreel ci loo xam ne man wan naa leen avec dossier à l'appui, jël dossier bi yóbbu ko tribunal, ne banque bi dañ maa dóor, dañ maa sàcc. Ba fi may wax ak yow nii, dossier boobu bougé wul.
Te banque bi sàcc na la muy 5 milliards, nga topp ci gars yi, gars yi bloqué la.
Ba fi may wax ak yow nii, dossier bi bougé wul. Beneen banque di ma topp man 400 millions, ñu activer dossier bi, bloqué samay compte, bloqué sama lépp. Ñu dem mai 2022, mai 2022, déglu bu baax li may wax de. Mai 2022, ñu dem ba Cour suprême, ma gagné leen.
Banque bi.
Waaw, parce que liñ ma doon toppee du dëgg. Ñu dem ba mai 2022, ma gagné leen.
Mais amul suite.
Ba fi may wax ak yow nii, décision bi wane ne man maa leen gagné, Cour suprême génneegu ko.
Mais c'est C'est bizarre yow li ngay wax nii.
Barke Xaadimul Mustafa. Mais voilà ce pays, ci loolu lañ nekk. Waaw, léegi Maodo, est-ce que dama war a seetaan yow sa doom yow di dund loolu? Est-ce que war nañu seetaan suñuy doom ëllëg ñoom ñu war a nekk ci réew moo xam ne président bi ak ministre yi dañuy xool Sud FM ba mu neex leen, ñu ne Sud FM de ligne rédactionnelle am intéressé wuñu, dañ ñuy xeex, nañu couper signalu Sud FM? Maodo.
Comme li daal Walfadjri nga bëgg wax.
Maodo, la première des libertés mooy nit ki mënal boppam.
Waaw, ça c'est vrai.
La première sécurité dans un pays, c'est d'assurer les libertés démocratiques. Maodo, démocratie day noyyi. Bu noyyiwul bakkan, noyyee gémmiñ. Boo fàttee gémmiñam mu fiqatu, bu fiqatoo violence lay indi.
D'accord, violence la indi. Jërëjëf Bougane. Bougane, ba léegi ma fàttali ñu ngi ci mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi ci jano bi. Donc yow, dialogue bi kenn woowu la, demoo, bokkoo, yow teel ngaa signalé wu. Kon cela veut dire que même su dialogue bi jeexee, njiit réew mi président Macky Sall nee na dana def déclaration. Yow, pour yow ñaar yëpp gëmoo ci dara? Non, même bu dee déclaration bi da ñëw, bu fekkente ne yow seen dara safu la, bu waxee bu waxul, yow insensible.
Maodo, yow observateur ga, wax ma lu Macky Sall musa wax sénégalais yi def ko.
Et
Amul. Non, boo ma joxee benn rek, boo ma nee benn bii la dige def na ko, boo ma ko waxee rek, après amul problème, ñu avancé. Yow journaliste nga. Ma xam la Sud FM.
Mais Bourse yi mu doon séddale ci àll bi nag, di ko jox ba baadoolo yi.
Demal laaj ñi doon jot bourse yi, ndax ba fi may wax ak yow nii ñu ngi jot bourse yi. Ñi doon jot bourse yooyu, mooy seen bourse naxaate yooyu, 25 000 yi ñu doon joxe 3 weer yu nekk. Laajal ndax ñi ko doon jot ñu ngi koy jot ba léegi, laaj leen.
Ah bon, il y a une rupture.
Laaj leen ndax ñu ngi koy
C'est vrai qu'il y a une rupture, mais est-ce que.
Maodo, dama ne la, ma question, elle est très simple et xam naa ne xam nga li may bëgg a wax. Macky Sall amul lenn lu mu diggee ak sénégalais yi def ko ba mu commencé ak léegi.
TER bi.
Lan si? Loolu Njariñu tubaab yi la.
BRT. BRT.
Njariñu tubaab yi la. Sénégal dafa am yeneen priorité et buñ ci duggee tamit mën naa ci xuus.
C'est-à-dire que da nga wax ne yow BRT.
Conférence de presse bi ma def le 4 janvier. Dama la wax ne la ci TER bi, gouvernement Sénégal day perte 80 milliards chaque année. 80 milliards.
Mais comment mathématiquement tu peux?
80 milliards le gouvernement Sénégal di perte at mu nekk. Ñoom ñoo ne le 17 janvier am nañu 17e millionième ku ñu transporté. Du ñoom ñoo ko wax? Waaw, léegi 17 millions, jël ko nga diviser ko par 365.
Jour, mais loolu daf lay jox valeur journalière bi rek la lay jox. Bés bu nekk ñoom.
Non, daf lay jox.
Wala weer wu nekk li.
Daf lay jox ne chaque jour 26 000 nit la ñuy transporter, aller ak retour.
Mooy valeur
muy 42 000. Ñoom lu ñu annoncé woon, 115 000 nit la ñuy transporter par jour. Bor bi dañ ko leb 800 milliards.
Même li mu yokk ci péage bi yëpp, yow pour yow du Ila Touba geek.
Xam nga
Ñëpp ne nañ Macky Sall am na un bon bilan, yow.
Xam nga man bokkuma ak ñoom xalaat.
Pourtant ñu bari danaan bilan baax na ah.
Waaw, d'accord, bu leen neexee. Dakar, vous êtes des privilégiés de la République, yéen. Lépp li ñuy def ci réew mi, yéen waa Dakar la ñu privilégié.
Déet, yéen a guyam, yéen a def.
Waa léegi ñi dëkk ci biir réew mi, ñi nekk ci biir réew mi, ñoom lan mooy seen ëllëg? Bërki Demba Ndiaye dama dem diggante Koungheul, dem Idda Mouride, dem Saly Escale, dem Lour Escale. Est-ce que xam nga ne Saly Escale commune la bu amul courant? Commune lëmm.
Bu bokk ci commune Sénégal yi ñu koy wàññiwaale.
Commune lëmm amul courant. Maodo, est-ce que xam nga boo demee Médina Yoro Foulah, 11 communes la, deux communes ñoo ci am courant. Deux communes ñoo ci am courant. Médina Yoro Foulah moo am courant, commune Médina Yoro Foulah ak Pata. Bignarabé amul courant, Kéréwan amul courant, Dinguiraye amul courant.
Et c'est des communes.
C'est des communes. Communes. Est-ce que xam nga boo demee dans la zone de Goudiry, mais foofu aussi c'est la même chose. Sadatu amul courant.
Est-ce que yow.
Boyngel amul courant.
Mais Bougane, est-ce que doo dem ak yaa gars yi considéré comme un nihiliste quoi?
Non.
Yow nga xam yow Da ngay faxas rek.
Mënuma nekk nihiliste. Non, mënuma nekk nihiliste. Xam nga nihiliste mooy ñi nga xam ne dañuy toog Ndakaaru, split di leen upp, ñuy wax lu leen neex. Man lu ma la wax lu ma xam la.
Waaw, nihiliste mooy ko xam ne tu rejettes tout quoi.
Man lu ma la wax Lu ma la wax fu ma dem la. Boo demee Kaymoor, village ba fa ëpp doole muy Sonk Sorokoñ, seen case de santé amul dara.
Zéro.
Zéro. Dem naa Kàccot, village bu ñuy wax Njuuneen, Njuujeen. Mais Njuujeen seen case de santé ci pajaas la ñuy wasine. Image yaa ngi fii sama téléphone, boo bëggee ma woon la. Waaw, réew moomu après yow Maodo nga taxaw naan ma wuy TER bi, mais demal fii nii. Tiwaawan Tiwaawan Pël, may ma rek. Demal Tiwaawan Pël gii. Tiwaawan Pël, Quartier Alaaji Mansour. Quartier Alaaji Mansour, Tivaouane Pël, soxlawul ngay sori fenn. Tivaouane Pël gii, quartier Alaaji Mansour, boo demee Tivaouane Pël, dama la bëgg a wax ne boo demee Tivaouane Pël, quartier Alaaji Mansour, teen la ñuy naane. Quartier lëm, quartier lëm, teen la ñuy naane. Image yaa ngi nii, xoola.
Fii ci périphérie Ndakaaru bi.
Périphérie Ndakaaru. Lii lan la? Du gis nga lii? Xoolal.
Waaw.
Xoolal, xoolal ndox mi ñu naan.
Maa ngi gis teen bi, waaw.
Xoolal ndox mi, xoolal ndox mi ñu naan.
Fop fop, ndox mi xaw na changé couleur.
Xoolal ndox mi ñu naan, xoolal ndox.
Maa ngi koy gis kay, loolu kay maa ngi koy confirmer nii kay.
Waaw, léegi.
Oui, ma fàttali ne Bougane mi ngi may woon ay image ci téléphone am ci Tivaouane Ñuy jukki ci ab teen di naan ndox mi nag, wax dëgg Yàlla xaw naa doy
Tivaouane Peulh. Fii nii. Waa carte B12, B12, Jaxaay, Jaxaay, 4 heures du matin la ñuy am courant, la ñuy am ndox, astafirullah.
Jaxaay.
Cité gendarmerie, gendarme yi garde Macky Sall, cité gendarmerie Jaxaay, 4 heures du matin la ñuy am ndox. Boo demee Jaxaay, seen centre de santé bi ñu doon tabax, ba fi may wax ak yow nii, ça fait 11 ans mënul pare.
Waaw, c'est vrai que Dakar rek du Sénégal, mais gouvernement bi am nañ politique régionale, ñu ngi HCCT ngi fii.
Waa léegi, mais Waaw, mais Loolu dafa joxewul dara justement.
territoire yi.
Moo tax man ma ne la su ma yërmande ci réew mi.
Ah bon, d'accord, yow da nga ne yow politique gu président Macky Sall ak gouvernement am, boo génnee Ndakaaru, zéro.
Waaw, yow kër góor gi nga dëkk de, du kër góor gi la seen bureau nekk?
Waaw, mi ngi nii waay.
Yow boo jaaree rond point kër góor gi jëm si fii, 3 fan yu nekk di nga gis ndoxu foos yi di jàllaañoo ci mbedd bi. Depuis 10 at.
Surtout bu tawee.
Mënuñu koo régler. Dama la bëgg wax ne ces politiciens là dañu yàq réew mi. Et ñoom ñëpp nag, moi je les mets ñoom ñëpp dans le même lot. Fileeg yow nanguwoo jóg, Maodo, ñu mel ni man ak ñeneen ñi toog di ma déglu, toog ci seen roq naan duñu politique, fileeg nanguwu ñu jóg jël suñu place ci defar réew mi, Yàlla xam na ne.
Kon yow jóg Mais yow tu es politicien parce que jóg nga.
ci nax ñu dog. Mais non, xam nga dafa am la définition étymologique de la politique mooy lan?
Ah ouais, bien sûr, ouais.
Servir la cité.
Oui.
Waaw, ñun waaw, Sénégal loolu amu fi.
Bâtir la cité,
Sénégal ñiy politique seen bopp moo leen tax a jóg. Sénégal ñiy politique, Maodo, seen bopp moo leen tax a jóg.
Pourtant ñoom ñëpp.
Maanaam boo leen faloo dañuy defaru ba noppi dooga laa xalaatal yow. Mais est-ce que mën nañu continuer ci loolu, Maodo? Dañu mus a gëmloo Sénégalais yi ne leen état mooy defar réew. Yow xam nga ne état defarul réew.
Oui.
État day organiser réew.
Absolument.
État day réglementer réew. Mais liy defar réew, secteur privé la. Yow Maodo, ci secteur privé ngay liggéey. État fayu la.
Bien sûr.
Mais yow yaay jël ci sa impôt di jox ci état. État di la dagg ci sa salaire ngir mun a matale li matul, mooy école yi, mooy njàng mi, mooy paju mi, mooy sécurité, et cetera, et cetera. Alors Maodo, j'ai fait 30 villages il y a 15 jours à peu près. J'ai fait la commune de Ida Mouride, Saly Escale, Lour Escale, dem Kacot, dem Kayi, def Bulel. 30 villages lañ fa def. Dimanche ji nii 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 maa ngi def Ndangalma, def Baba Garage, def Réfane, def Gaawaan, def Kër Sambakan. Mais dama la bëgg a wax ne 95% villages yi ñu dem yépp amuñu courant, amuñu ndox. 95% des villages yi ñu dem yépp amuñu case de santé, amuñu yoon yu baax. Mais man, pour man, loolu mooy Sénégal. Tant que yegguñu ci defar loolu, bu ñu taxaw di ñu wax naan ñu lii ak lii def nañ ko Ndakaaru. Ndakaaru du Sénégal. Quand tu veux développer ce pays-là, il faut le faire à l'intérieur du pays. Quand tu veux que ce pays se développe, nañu moytu nit ñi di jóge ci dëkk àll yi di ñëw Ndakaaru, parce que bu ñu ñëwee Ndakaaru dara amu fi, jaay musuwaar moo fi am ak jaay tàngal.
Ba yow, parce que nee nga comme seen politique régionale ci yenn diwaan yi baaxul, kon jàpp nga ne loolu amul résultat. Waa léegi d'accord, mais am na ay velléité comme dialogue bi ba mu tàmbaleeg léegi, waxuñu ne lu officiel la, ay velléité, c'est officieux que probablement am na ñuy rumandaat naan ndax duñu yokk, duñu pousse élection yi, parce que à 8 mois des élections kenn waxul dara. Yow sax xamoo ba xam candidat nga, Macky Sall sax xamul ba xam candidat la. Mais ce flou là, mais.
Mais loolu Macky Sall moo ko indi.
Et
Loolu day dugg ci taarixu Sénégal. Loolu Macky Sall rek moo ko fi indi.
À 7 mois, 8 mois.
Mais loolu la Macky Sall bëgg. Loolu mooy li Macky Sall yéene Sénégal.
Mais comment ça? Mais loolu c'est.
Mais Macky Sall musul nawloo Sénégalais yi. Déggoo ma ne la 20 nit dee nañu fi. Macky Sall jéggi leen dem Ukraine Ne dafay sabbal, day ñaanal ña dee ca Ukraine. Waaw, nooy ñaanalee ña dee ca Ukraine te yow loo doon sénégalais yi la nga jéggi leen?
Non, mais Jàmm ko fa yoon
Waaw, mais non, jàmm kay da nga koy commencé ci sa réew. Bu réewam amoon jàmm ju ne dàkk, 20 nit duñ fi dee.
Pourtant discours yi muy def yëpp, discours de la nation, 4 avril yëpp lay wax ay dialogue, cohésion nation, cohésion nationale.
Macky Sall mësul wax lu mu gëm, mësul wax lu mu gëm. Boo fàttalikoo Mimi Touré bi mu nekkee di wër réew mi di ko campagnal, 7 TV laa toog man leen billaahi du ko def premier ministre, du ko def njiitu assemblée.
Ah bon?
Dégg, génneel vidéo yi.
Ah kon yow jàppoon nga ne yow prévoir.
Génneel vidéo yi. 7 TV laa toog, Mamadou Awa Ndiaye journaliste, ma ne ko du ko def premier ministre. Du ko def président assemblée nationale, du ko jox premier ministre. Da koy utiliser, def ko citron, pressé ko, sànni ko. C'est exactement ce qu'il a fait. Mais c'est exactement ce qu'il fera encore. Musul wax nit ñi lu mu yéene, li nekk ci xolam, li mu bëgg def. Nee naa la Macky Sall miix sedd la, da nga koy gis mu ne ngëmm noonu, li nekk ci moom du ko wax mukk, du ko fésal, te li mu bëgg def mu ngi koy def. Moo tax ma ne la dialogue bi, man nanguwuma dialogue bi, ànduma ci dialogue bi, gëw ma ne dialogue bi mën nañu indil quelques solutions bu mu mën a doon. Xam nga lu tax? Bu dee dialogue bi pour lu baax ci réew mi la, Macky Sall moom lañ fal. Pourquoi mu bàyyi ba mu des 8 weer ci réew mi mu naan day dialogue? Lu muy dialogue?
Est-ce que événement yi taxul aussi?
Mais événement yi yëpp, moom moo yor saafara bi. Tey bu génnoon ne réew mi du ma def ñetteelu mandat, coow bi jeex. Tey bu génnoon ne réew mi candidat yi ma doon faagaagal ci élection yi, di leen tegal piège, utiliser justice dal ci seen kaw ngir ñu bañ a bokk ci élection yi, loolu génn naa ci. Bu ko waxoon, coow li jeex. Macky Sall moo toog fii mu ne leen man am naa deuxième mandat, nekkatuma fi pour di njuuj njaaj. Moo ko wax. Waaw, moom moo ne man pare naa ci njuuj njaaj. Mais jikkoog borom pax rek, loolu ngeen fàtte yéen. Dafa tàmm njuuj njaaj ba du ci jóg. Moo tax ma ne garabu njuuj njaaj gi mu jëmbat ci réew mi, xob yi doon wor, xob yi doon muucu alalu néew di doole yi, xob yi di wax mu teggiku, semmiñ la ñuy wut ñun ñëpp ngir gor garab googu.
Moo tax fu dugg nga dugg.
Mais làmmiñ mënta lekk moromam te ñorul. Ba mu demee ci sëñ Muntaxa.
Da nga fa dem.
Dama dem ci sëñ Muntaxa, waaw.
Mais yow fu ñu dugg nga dugg fa simplement ba pour maanaam toog sur tibu tànk bi nga doon wax rek.
Waaw.
Gas suul, gas suul pour la.
Mais du li ñu ci jublu, Maodo, du dara. Sénégalais yi xam ne dañu am droit, te droit boobu da nga ko war a exercer. Droit bi, Maodo, dañ ko war a exercer. Macky Sall moomul réew mi. Macky Sall dañ ko dénk Sénégal. Macky Sall mën nañoo jàpp ne ñun suñu employé la, day bindaanu ci réew mi, nga baal ma ci kàddu gi. Dañu ko jox réew mi, sas ko, jox ko ay moyens, ne ko defal ñu li gën ci réew mi.
Waaw, man kay man kay topp gi ngay topp Macky Sall, mu dem ci xalifa ba nga dem ci xalifa, ñu def point de presse, nga def point de presse.
Waaye moom du
Ñu ne déet waay, nga génnee carton rouge. Carton rouge yi nag, gars yi nee nañ Bougane foofu xanaa moom xanaa xel mi dafa kii, parce que carton rouge yi ban effet la mën a am? Carton rouge, c'est yaakaaroo ne c'est absolument rien du tout.
Mais c'est un outil patriotique, mon frère.
Peut-être mën na nekk genre communicationnel pour pousser kii, mais bon.
Waaw, léegi su ma ne woon kaay leen génn, ñëw leen ñu marche, kaay leen ñu xeex, ñu ne nitu fitna la. Mais aujourd'hui, nous avons notre manière de lutter contre cette troisième candidature, mooy jël carton rouge, képp ku nekk ci réew Di ko jaay.
Ne ko génnal terrain bi.
Te carton rouge yi mayewuñu ko, Maodo, dañ koy jaay.
Ah bon?
Ah oui.
Te ñu ngi koy ñu ngi am bëgg-bëgg di ko jël.
Gis nga ko bërki dem bi ñu demee Walfadjri, bi ñu ko tojee, bi ñu tëjee Walfadjri du moins, diggante samedi, non, dimanche ak lundi, on a vendu 10 100 cartons rouges. 10 100 cartons rouges. Xaalis ba la ñu jël jox ko Walfadjri.
Walfadjri.
Donc am na njariñ.
Te ñi nga jaay ñëpp, kenn ku ne sa yéene mooy na Macky Sall génn ci terrain.
Ñëppay jënd, barke Xaadimul Moustapha, ñëppay jënd, ñiy yalwaan. Am na ku ma gën a ki ma gën a marqué nag mooy benn nit ku wàññiku. Mu amee laago, ndeysaan.
Un handicapé.
Mu séen ma.
Handicapé, pardon.
Ne nañ ko woo, nañ ma woo ma ñëw.
Ma ñëw, mu jël 100 francs ci pot bi muy yalwaane, jox ma, ne ma jaay ma benn carton rouge pour Macky Sall jóge ci réew mi. Foofu la nit ñi toll.
C'est grave ça li nga wax ni yow Bougane yow.
Premier jour bi ñu jëlee carton rouge yi di ko jaay. On a vendu le premier jour à Dakar, si mes souvenirs sont bons, 543 000 cartes. 543 000 cartes. Bi ñu defee une semaine, on était à plus d'1 100 000 cartes.
Ça veut dire que en d'autres termes, yaakaar nga ne baromètre la buy wane ne Macky Sall nit ñi bàyyi nañ ko.
Mais non, Macky Sall rek moo xamul ne nit ñi bàyyi nañ ko.
Ah bon?
Oui, moom rek ak ñi mu àndal ñoo xamul ne nit ñi génn nañ ci ñoom. Moo tax ñuy ngoy ci.
Pourtant wax na bi mu demee ci bët saalamu réew mi ne ñoom majoritaire, mais nit ñi dañuy fëgg fëgg fii, yéen a àndul, mais su ngeen booloo def benn, yéen a majoritaire. Wax na ko ci boori Sédhiou xaw ma temps yële ci gannaaw.
Ñan ñoo majoritaire?
Ñoom Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, ñoom ñoo majoritaire. Ni ñu majoritaire ci réew mi, 53 % des Sénégalais génnuñu wote ji. 53 % des Sénégalais, législative yii ñu weesu, génnuñu wote ji. Alors donc Maodo, c'est juste pour dire à quel point la ñu jël réew mi yàq ko, bëgg réew mi politique. Maodo, Sénégal suba ba ngoon jot politique rek la ñuy wax.
Oui, absolument, loolu moom c'est vrai.
Du matin au soir waxi politique rek la ñuy wax. Amul réew boo xam ne politicien moo ko defar. Boo gisee réew bu politicien defar, nga wax ma. Amul réew, liggéeykat moo koy defar. Et jàpp naa ne Sénégal toll nañu foo xam ne jot na liggéeykat yi takk seen ndigg. Sànq dama lay wax ne la dañ ñu mus a gëmloo ci Senghor ak léegi ne ñu état mooy defar réew. Alors que état defarul réew.
Lu luy defar réew mi?
Secteur privé mooy defar réew. État day organiser réew, état day réglementer réew, état day veiller ci loi yi ak règlement yi ñu respecté ko. Mais liy defar réew, secteur privé la. Réew bu la gën a naat moo la gën a baax économie. Réew bu la gën a baax économie moo la gën a baax secteur privé.
Mais secteur privé, état da koy accompagner.
Non, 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 en vérité secteur privé moo war a impulser dynamique pour état topp ci. C'est ça la réalité. Ñoom ñooñu mus a gëmloo ne ñoom état bi ñoo war a dimbali secteur privé. C'est pas vrai. Et loolu moo tax ñu toll fi ñu toll. Je vous donne un exemple banal. Réew yi ngay dem yépp, baykat yi ay borom alal lañu.
Oui.
Sénégal rek ngay ñëw.
En Occident, oui.
Sénégal rek nga ñëw, baykat yépp doon ay yalwaankat.
Pour lan yow, pour lan la? Mauvaise politique la wala manque xam-xam boobu la?
Déedéet.
Pourtant on a des techniciens.
C'est ce qu'on appelle le système. Système bi moo bëggul baykat bi mënal boppam, parce que xam na ne bu baykat bi mënalee boppam, ñoom dootuñu jot ci ñooñu. Je m'explique.
Kon dañ leen di dundee. Loolu nga bëgg a wax.
Mais évidemment. Yow ba nga nekkee ci journalisme ak léegi, at mu nekk nga dégg ñu ne campagne agricole bi def nañ ci 30 milliards, def nañ ci 50 milliards, def nañ ci 60 milliards, def nañ ci 70 milliards.
Ren sax 100 Milliards la sax ren.
Waa léegi milliards yi ñuy def ci mbay mi, ban baykat nga mus a gis yow mu ne moom gis na ci boppam? Ma jox la exemple bu banal. Engrais bi nit ñi soxla ngir bay. Engrais gi nit ñi soxla ngir bay. Lu ñuy defaree engrais du phosphate? Sénégal am na phosphate wala amul phosphate?
Bien, Am na ko.
Waaw, est-ce que xam nga ne ñun suñu phosphate bi ñu am ci Sénégal jariñuñu? Dañ ko jël jox ko Indien yi, Indien yi jël ko yóbbu ko seen réew, defar fa engrais, bay ci ceeb, jaayaat ñu ceeb bi. Ñun suñu baykat suñu soxlaa engrais, ñun ñu dem jëndi Ukraine engrais wala Russie engrais wala Pologne engrais, te ñëw bu ñu ñëwee dañuy xool bopp bu nekk naan la bopp liibar. Liibaru engrais lu mu mën ci nit? 4 kilos yi semence lu mu mën ci tool?
Pourtant il y a des milliards.
Mais milliards yi ñoom ñoo koy lekk. Ce sont nos gouvernants ñooy sàcc alalu réew mi. Maodo, wax ji moo neexul rek.
Waaw, mais Bougane, li nga wax ni foo ko teg yow?
Mais c'est la triste Je te dis que xaalis bi ñuy wax ne dañ koy def ci mbay musul dem ci mbay.
C'est-à-dire que gars yi dañuy.
Nee naa la réew yi ñu dendal yépp, baykat yi dañoo mënal seen bopp. Ñun baykat yi yépp dañ leen soppi ay yalwaankat. Baykat day ñaq, baykat day liggéey, mais ñoom ñooy liggéey di torox, ñoom ñooy ñaq di walaakaana. Waaw, est-ce que réew mi mun naa continuer ci noonu? Tey ñu ne la def nañ ci 100 milliards, wallahi azim baykat yi duñu gis 100 milliards yi. Man maa Mais justement.
100 milliards xaalis la de, Bougane. Téeméeri milliards nga wax de, ay milliards bu muy téeméer.
Ñaata yoon nga dégg ñu ne.
Mais intrant yi ba président nee na jënd nañ ay machine, tracteurs yi fii et cetera, engrais bi moom kay nag wax dëgg yàlla nag.
Waa léegi yow Bu fekkee ne wër nga àdduna, Sénégal rek nga gis ci réew bu ne dafay soppi mbay mi. Ñoom ñuy jënd seen ay tracteur di ko jox ku leen neex. Xam nga tracteur yi ñuy jënd, machines yi ñuy jënd, ku ñu koy jox?
Ku ñu koy jox?
Kan lañ koy jox?
Ah, lu ma ci xam.
Ki leen mën a indil ay nit ñu wote, ñooñu lañ koy jox. Demal nga xool baykat yi. Moo tax ma ne la ñun dañu am, man liggéey laa xam. Gis nga réew mi li koy defar ci mbay lay jaare. Mais mbay moomu, fileeg yaa ngi daw ci àll bi di seen kàdd, fileeg yaa ngi daw ci àll wi di seen niim wala daqaar, réew mi du dem yoonam.
Ah, lu tax?
Mais parce que bu fekkee ne da ngay bay, da nga soxla surface plane.
Ay comme les Marocains, waaw, foo xam ne fii dafay dafa naan day tàllal
Machine yi dañuy dindi lépp, machine la ñuy bayee. Dama la bëgg a wax ne Maodo, mbay muy indi koom dëgg, du fas lañu koy defee, du illeer lañ koy defee, du ko daba lañ koy defee.
Da nga bëgg ñu mécaniser ko.
Mais non, xam nga mooy li ma la wax, tant que ñu ngi jël baykat yi naan leen kaay leen ci ñun ñu jàppale leen, te joxuñu autonomie baykat yi ngir ñu mënal seen bopp. Nee naa la ñun, pour nga développer agriculture, il faut que baykat bi jóge ci statut baykat nekk entrepreneur agricole. Voilà, il faut un ñun ay cultivateurs la ñu am, alors qu'il faut un entrepreneur agricole pour développer loolu. Tey baykat yi bay moomuñu suuf si, suuf si ñuy bayee moomuñu ko, parce que suuf si état moo ko moom.
Waaw, mais état xëccoowu ko ñoom.
Mais Waaw, non, xëccoowu ko ak ñoom, mais suuf si jëriñul baykat yi, parce que pour nga mën a am machine u mbay, pour nga mën a am ay machine u xarala, il faut banque financer la, te banque du financer ku amul garantie.
Comme ay banque agricole ak yooyu pour yow.
Mais Suuf soosu ñun la ñu wax ne il faut ñu organiser baykat yi en coopérative, dindi opérateurs yi ci seen diggante, parce que opérateur amul njariñ. Opérateurs yi faw ñu dindi leen, baykat yi ci village bu nekk bu ñu nekk ñu organiser leen en coopérative. Suuf si nekk ci dëkk ba dañu koy jox coopérative bi, ngir coopérative boobu ñu gàll ca gàllankoor goo xam ne duñ ko mën a jaay, duñ ko mën a jox keneen. Waaye mën nañu jël suuf si daal di koy tayle banque. Bu ñu ko taylee banque, banque bi accompagner leen ci machine yi ñu soxla. Il faut ñu nekk ay société, il faut ñu nekk ay entreprise.
Mais ça demande des moyens.
Non, ça ne, waaw, mais moyen bi mooy alal ji, moyen bi mooy suuf si. Xoolal ma jox la, xam nga ñi ñuy jiite amuñu xam-xam. Yow ñi ñu jiite mosoo ci gis kenn ku jël kees ku mburu teg ko ci koñ jaay 20 mburu mu jar. Yow mosoo ko gis. Ñoom ñëpp dañuy wax rek ba bokk, alors que àdduna ñaar moo am: da ngay wax ba bokk wala nga jëf ba bokk. Ñun ñu taamu ñiy wax bay bokk. Ma jox la benn exemple bu banal. Marché yi, marché Sandaga, kañ lañ commencé ne dañ koy defar? Donte am na coow. Marché Colobane par exemple, lu tax marché Colobane mënuñu ko tabax? Am na benn projet bu gouvernement bi tuddee ko Promojet xawma pour marché yi.
Oui.
Il faut gouvernement bi dajale xaalis pour ñëw tabaxal commerçant yi marché yi, alors que ki jiite projet boobu ak ña nekk ci projet bi, commerçant yi kenn ku ci nekk ñoo leen ëpp xaalis. Ñoom commerçant yi xam nañu nu ñuy liggéeyee. Donc man su ma nekkoon seen place, suuf si marché bi nekk, ku ko moom du état. État moo ko moom. Suuf si ngay jël créer une société anonyme SA boo xam ne état da ciy am, mairie bi am ci, ñoom commerçant yi ñu bokk ci capital bi ñu am ko. Ñu jël suufu marché bi daal di koy hypothéquer ci banque, banque jox leen xaalis ñu tabax. Aussi simple. État du génne xaalis te commerçant yi danañ am li ñu soxla. Mais amuñu xam-xam. En vérité, cheikh bi, ñi ñu jiite amuñu xam-xam. Moo tax bu ma déggee ñu naan ñu ay wëy, ma gis journaux yi ñu naan ñu wëy, ministre des finances dem na lebi 182 milliards. Ñu dugg ci journaux yi, journaux yëpp tiitre ko. Waaye leb lu ci nit di tiitaru.
Waaw, loo xam ne da nga koy fay rek, waaw.
Lu nit di tiitaru ci leb. Man xam-xam bi nekk ci man, dama ne la lii développé Sénégal, wallahi azim du ma leb xaalisu Banque mondiale.
Fi nga ko bëgg a lijjanti.
Barki Xaadimul Mustafa.
Ci biir réew mi.
Wallahi azim du ma leb xaalisu Banque mondiale.
Du ma leb xaalisu Banque mondiale, du ma leb xaalisu FMI, te lii développé réew mi, ci biir réew mi laa koy développé, te Sénégalais yi ñooy développé Sénégal, wallahi azim, te du weesu te du weesu 3 at.
Ça fait partie de ton programme. Sa programme la bokk.
Du weesu 3 at.
Kon bëgg nga, bon, bëgg 5 minutes moo ñu dese, élection yi bëgg nga ci, bëgg nga sóobuwaat, donte bu la gars yi seppiwaat.
Non, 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 non. Xam nga man, même bu ñu ma seppee, man aw ma obsession ne damay nekk force président de la Non, candidat la, ça c'est clair.
Non, mais candidat.
Dama ne li ñuy wax naan la ay wuy Macky Sall dafa def parrainage, day rocci waate, day seppi waate. Man su ma seppee, maa ngi ci kawam, su ma bàyyee, maa ngi ci kawam. Mooy choisir.
Yow maanaam boo demee ci élection yi, boo demul yëpp, yaa ngi def sa campagne di wax.
Mais élection législative, aw ma woon liste, aw ma woon candidat, te dama xeex pour Benno mu jóge fi. Pourtant aw ma woon liste man.
Def sa campagne dóor gaay.
Dama campagne, lu ma ci war a def ma def ko ci. Élection yii di ñëwaat noonu lay demee. Lu ma am bu ma desee souhaitement, danaa ko ci def ngir Macky Sall jóge fi. Xoolal ma wax la beneen naxaate bu ñuy nax réew mi. Bàjjanu gox yi, dañu wax ne dañ leen di jox 50 000.
25 000. Bon, 35 000, bon.
50 000 nee na lañ leen di jox.
Oui.
Ñu ne la ñaata bàjjanu gox moo am Sénégal? Ñu ne ñoom 109 138 bàjjanu gox. Xam nga Sénégal ñaata village ñoo fi nekk? 15 028 villages. Village bu nekk am na bàjjanu gox.
Bien sûr, bien sûr, absolument.
Xam nga ñaata quartier ñoo nekk Sénégal? 7000 quartiers. Quartier bu nekk am na ñaar ba ci ñetti bàjjanu gox. Tu as 13 000 communes de ville, astafirullah, 113 communes de ville, 113 communes de ville, 46 communes d'arrondissement, 370 communes yoo xam ne ay communes rurales. Waaw, léegi Maodo, bu ñu jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen 9138 bàjjanu gox ñoo am Sénégal.
Ah, c'est peu, hein.
Xam nga ne caaxaan la.
Waaw,
Benn, non seulement caaxaan la benn, mais bàjjanu gox yi seen liggéey ëpp na 50 000, parce que ñooñu ay assistante sociale lañu. Te bu ñu leen joxee 50 000, léegi Sénégalais yi xam ne bàjjanu gox bi day am 50 000, indil nga leen problème mu 500 000. Mais beneen fànn, mais les relais communautaires, mais relais communautaires yi, wax ma ku leen ëpp njariñ ci suñu système de santé. Relais communautaires yi, njariñ bu am solo la ñu am ci système de santé. Relais communautaires yooyu, kenn jëlu leen en charge. Et nous, dans notre programme, autant les bàjjenu gox, les matrones, que les relais communautaires, dañ leen dugal ci biir programme bi ba pare, ku ci nekk ci ñoom ñu daggal la salaire loo xam ne da ngay bokk ci effectif li ñuy wax décisionnaire yu nekk ci Sénégal. Kon Maodo, réew mi li koy liggéey, jàpp naa ne fileeg fexewuñu nit ñi mënal seen bopp, mooy nit ñi am liggéey, am xëy, am ci lu ñu jàpp. Loolu du da nga naan nit ñi kaay leen xëyu ndaw yi. Yow xëyu ndaw yi, yow yaa gën a xam ne trian la.
Déet, bu nu nekk trian, gars yi ils ont un programme, hein, bien établi.
Waaw, léegi kaay ma wax la lu la xëyu ndaw ñi. Xëyu ndaw ñi dañuy ñëw fekk la yow Sud FM nga am 40 personnes yu fi liggéey, ñu ne la wuy léegi da ngay jëlaat yeneen 20, nga jël 20 yooyu, ñu ne la 20 yooyu ñun ñoo koy fay. Yow nga jël sa salaire yi nga am, Maodo nga koy fay 400 000, nga ne Maodo 800 000 laa koy fay. Oui, moo tax man la dañuy nax réew mi.
Pour yow deal la quoi, c'est des trucs.
Waa, léegi xëyu ndaw ñi, ñu ne ñaata lañ liggéeyloo? 60 000 personnes. Ok, chaque année sur le marché de l'emploi, xam nga ñaata nit ñooy wut xëy? Jàng, am seeni diplôme, ñëw ne dañuy wut liggéey, xam nga ñaata lañu? 250 000 demandeurs d'emploi ñooy wàcc ci chaque année ci réew mi ci soxla. Waaw, léegi yow nga ne li nga fi toog yépp, yow 60 000 nit nga liggéeyloo. Loolu du caaxaan. Kan ngay nax? Moo tax ma ne la faw ñu bàyyi di nax réew mi, Maodo. Tant que bàyyi nekkuñu ci logique gu performance. Logique gu performance mooy du ma nekk naan tabax naa fi ñetti hôpitaux, déedéet. Dama naan soxla bi 20 hôpitaux la, 17 moo, 17 moo ñu dese. Xam nga boo nee 17 moo ñu dese, di nga làbbali ngir mën a wàññi jafe-jafe askan wi. Waaye bu fekkee ne da ngay fëgg sa dënn te naan def naa fi ñetti hôpitaux, loolu mooy logique ñoom puukare bi ñuy def, ñoom politiciens yi. Moo tax ma jàpp, Maodo, ne lii defar réew mi Man su may wax ak yow ci Sénégal, damay passionné.
Non, man moo tax ma lay déglu, parce que comme nit ñi.
Su may wax ak yow ci Sénégal.
Comme yow yaay invité bi, yow la ñuy déglu.
Je suis très passionné.
Parce que tu es sénégalais comme tout le monde.
Fànn woo ma, fànn boo ma laal, ma jox la solution ci réew mi.
Bon, solution ci réew mi.
Fànn boo ma ci laal. Nee naa la man yamuma Dakar, dama sol suma dàll di wër réew mi, ànd ak ay borom xam-xam yu ma wër. Jox naa la solution ci mbay mi. Nu ñu koy soppee. Déjà il faut ñu dellu si ci leneen. Lan moo tax Sénégal ñëpp di bay gerte?
Oui, mais parce que depuis le colon.
Est-ce que suñu soxla la dëgg-dëgg? Déedéet. Xam nga ñaata.
Parce que on a Sonacos aussi, C'est vrai que Sonacos.
xam nga Sénégal Xam nga Sénégal ñaata hectares ñoo fi nekk? 19 millions 670 hectares ñoo nekk ci Sénégal. Xam nga ñaata hectares la ñu préparé pour bay? 3 millions 500 hectares. Te ci 3 millions 500 hectares yooyu, 1 million 900 mille hectares dong la ñu ciy utiliser. Te 1 million 500 mille hectares yi, 3 weer lañ ciy bay, dootuñu ci bayeeti.
Mais il y a l'horticulture à côté, hein.
Mais c'est trop peu.
Mbayu
Mais c'est trop peu. Mbayum dër, est-ce que dafa am biir Bawol? Mbayum dër, est-ce que dafa am Jolof? Lu néew la. Mbayum dër, est-ce que dafa am biir Saalum? Est-ce que mbayum dër am na ca Njombato? Déedéet, lu néew la. Moo tax ñun ñu ne ndox mi faaw ñu indi ko, ñoddi ndox mi, jële ko lac de Guiers, ñoddi ndox mi, def ko canal, def ko ci canal du Cayor, indi ko Jolof, indi ko Bawal, xëcc ko mu dem ba Saalum, ngir nit ñi mën a bay noor, mbay nawet. Bu boobaa dootoo gisati Ndakaaru kuy taxaw di yor ay musuwaar di ko jaay. Lii développé Sénégal, Maodo, jafewut.
Comme yow li wax lépp ci réew mi lañ.
Yàlla xam na ne lépp ci réew mi la. Ma jox la beneen exemple.
Mais est-ce que ni nga ko waxee ça également noonu la yombee ça?
Mais noonu la yombe. Ñi ñu jiite amuñu xam-xam, cheikh bi. Déggoo, nee naa la amul ci kenn ci ñi ñu jiite ñun koo xam ne mus naa yor kees ku mburu teg ko ci koñ bi di jaay mburu, amul. Maodo, ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, suñu ñaq ñun lañu yaakaar.
Taxi quoi.
Est-ce que xam nga ne maire bi toog ci koñam bi di jaay gerte, maire boobu dafa am wàll ci avion wu Macky Sall, am wàll ci moto yi muy gis mu dar Macky Sall? Parce que maire boobu bu demee jëndi ceeb, taxe ya nekk ci ceeb bi moom la ñuy dajale, Macky Sall jox ko ko ne ko na yore réew mi. Est-ce que xam nga dëwliñ ba ngay togg sa kër dafa am taxe?
C'est les taxes.
Téléphone bi nga yor, courant bii ñu tiim, lépp ay taxe la, dañ koy dajale ngir mu mën a jariñ gouvernement bu Sénégal. Noonu la ñuy doxalee réew.
D'accord.
Jox naa la léegi benn exemple. Par exemple le Saloum. Xoolal Kaolack. Kaolack këru Sénégal. Ma jox la benn exemple boo xam ne nga bàyyi ci xel. Kaolack Le port de Kaolack.
Ñu jeexale ci boobu, waaw.
Le port de Kaolack. Mais portu Kaolack, xam nga ñaata milliards le transport maritime malien di dugal ci suñu gafa ñun chaque année? 250 milliards. Chaque jour 800 camions maliens dañuy daw diggante Ndakaaru ak Bamako, muy 1315 kilomètres. Donc yéene bi mooy fexe moderniser port bu Kaolack ba képp koo xam ne dafay indi conteneur pour Mali, conteneur boobu day wàcc ci Portu Kaolack.
Kaolack. Am lu fa rot mu kiiwaat bon.
Bu ko defee bu ko defee diggante Kaolack ak Tamba, wala diggante Kaolack ak Kulor, wala diggante Kaolack ak Kothiary, diggante boobu da ngay dem Kothiary wala nga dem Kulor, nga daal di fay créer un port sec, nga xam ne lépp lu ñëw ci conteneur dañ koy teg ci train wala ñu teg ko ci ay oto yoo xam ne ay Sénégalais ñoo koy dawal exclusivement, yóbbu ko Kulor wala ñu yóbbu ko Kothiary ci port sec bi.
Avec les taxes.
Xam nga loolu lu muy jariñ? 1315 kilomètres yi nga waroon daw diggante Bamako ak Dakar, dañ la ciy wàññil 600 kilomètres.
Dakar,
Buñ la ci wàññilee 600 kilomètres, nga xam ne léegi camionneur malien bi Diggante Bamako lay jóge, daw ñëw Kulor, jaar Kidira ñëw Kulor, wala mu daw foofu ñëw Kothiary. Pourquoi loolu am solo? Parce que gis nga Bolloré ba tey ci tubaab yi laay wax. Gis nga bi leen Ablaye Wade dàqee Sénégal, dañoo dem Côte d'Ivoire financer autoroute Bamako Grand Bassam. Autoroute dañ ko financer. Léegi nga xam ne xaalis bi waroon ñëw fii, ñun li ñu waroon am ci xaalis ci transport maritime bu Mali, léegi ñoom Côte d'Ivoire ñoo koy récupérer. Léegi ñoom ñi am autoroute, ñun ñu am ay tali yu weng yenn saay. Waaw, léegi ñoom ñu taxawal leen autoroute diggante Bamako ak Grand Bassam. Léegi kooku boo waajul tout de suite concurrencer que ngir mun a des di encaisser 250 milliards yooyu. Naka nga koy defee?
Au niveau de la sous-région.
Naka nga koy defee?
Dana xaw a doy waar. Bougane, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Mais sant naa la yow tamit.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Xam naa ne jot amul, mais ñëw nga, moo tax pratiquement sax dama la bàyyi nga développé, parce que li nga bindoon bari na. Mbokk yi, kon incha Allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan. Am ngeen jërëjëf, merci beaucoup.
C'est un plaisir.